Ñëw di la dépassé sa bopp bi.
Waxal lu la neex.
Xoolaat sa bopp.
Waxal lu la neex.
Je suis désolé, mais bu fekkee ni ngeen nar a continuer débat bi, ñiy seetaan duñ jëriñu.
Ah waaw, dimbale leen Sénégalais ñu am lu ñu.
Parce que
Ah, man mu ñàkk jom kay, bu toogee fii kay lu mu dégg na mun.
Non, vraiment yéen ay.
Ñu ne man booy Géejawaay la, man dara safu.
Ay idole ngeen waroon.
Na leer, man dara safuma de, bu la neexee mën nañu yendoo nii.
Seetaan am na Mais Abdou Nguer, am na ñu leen di seetaan ñoo xam ne ay royukaay lañ leen def.
Yaa ci ñàkk fayda rek.
Bu fekkee da ngeen a personnaliser débat bi, kii naan nii ak nii.
Débat bi kii loolu moo koy indi.
Waaye léegi allez-y.
Moo tax man heure bu ma xam ne muy ñëw, man lii laay indi.
Waaw, demal Bu ñu paree Samuel ñëw, am na droit.
Nañ ci ne rek. Yow ci boppam, yow yaa ni nga gérer débat bi moo baaxul.
Waaw, merci.
Parce que bu ma commencé dérouler, kii daf may dagg.
Waaw, d'accord.
Kii nga ne ko war ne yow da ngaa war a noppi.
Waaw, d'accord.
Yéen complexe bi ngeen am ci waa Pastef Te dama leen di dimbali nag pour ngeen dindi complexe boobu.
Ko daggal tubay ngeen.
Man léegi nga fi toog ne ma bokkoo fii.
Non, mais complexe bi nga am ci ñoom, dindi ko.
Non, y a pas de souci.
Voilà.
Loolu yëpp c'est des
Maanaam booy animé débat, bu kenn dee ruube débat bi, da nga naan ko diw, nga ne ko sama débat bi da nga koy mën a respecté, nga noppi.
Abdou Nguer.
Bu kii paree nga wax. Mais boo ko bàyyee mu mbel mbeli wej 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 yàq débat bi.
Abdou Nguer.
Après nga ne da ngay recadré waat.
Très
C'est-à-dire que yëfu naa fekk ngay def Non, Xaaral, xaaral, xaaral.
Finalement daa mel ni yow yaa bëggatul dara ci débat bi. Kii noppi na, continuer li nga doon raisonner.
Vraiment.
Alioune Badara moo yàq débat bi.
Man yaa ngi
Nañu bàyyi Marc Samuel bu ci wax.
Ah déet, mais moom moo yor débat bi di, moom mooy responsabilité débat bi.
Dama dañoo nar a personnaliser débat bi.
Débat bi personnalisé na ba pare.
Non, yéen a ngi koy personnaliser te baaxul, du ma ko nangu. Te du ma nangu aussi.
Kon nga rompe sa débat personnalisé na ba pare de.
Loolu du ma ko nangu. Donc il faut ñu def ay analyses yoo xam ne ay analyses.
Léegi yaa xool noo ko gérer rek, comme kii tënn la.
Abdou Nguer.
Voilà.
Amul kenn ku ma mën a tër.
Non, kii moom tënn la.
Man maa toog rek ne tekk.
Voilà.
Di leen bàyyi ngeen di dérouler. Mais bu fekkee débat bi dafa nar a dem foo xam ne kii déglu du ci am dara. Lu dul day nekk ci zéro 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 ba àgg ci zéro. Après bu ñu paree man la ñuy wax. Donc li ma lay ñaan mooy nga continuer. Accuser nga ma, wax nga ma lu la saf. Yooyu y a pas de souci, je vais gérer, y a pas de souci. Man d'accord naa, loo ma wax baax na. Donc continuer ci li nga nekk. Sinon ma dem ci Samuel, moom mu defaat analyse am. Sànq yaa ngi woon ci ay.
Sama kàddu de 5 minutes sax demuñ.
Waa, allez-y.
Dese naa 15 minutes yi ma war a wax.
Non, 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 yaa yàq sa kàddu.
Mu déroulé.
Allez-y.
15 minutes yi ma war a wax.
Samuel, del noté, nga bàyyi ko mu continuer. Allez-y, yow rek la ñuy teewlu.
Képp gémmiñ ba ma pare rek.
Waaw, kenn du la dagg, yow rek la ñuy teewlu.
Beneen waaw, fi ma yemoon mooy moom nee na ñun ay receveur lañ, fatkatu sàcc lañ, farkatu sàcc. D'accord, ñoom ay farkatu fenkat lañ. Boo duggee Google sax, bindal kan moo dàq fen ci Sénégal. Yéen a ngi ak seen portable, bind leen léegi Google, moom du fen. Li tax xale yi bu ñu def examen ñu naan leen bàyyi leen portable yi kër ga, parce que Google a tax. Soo bindee Google rek di nga gis liste bi.
Li ñuy bind.
Ki dàq fen ci Sénégal, bind ko ci français nag, Google français la xam, xamul olof. Boobu di nga xam kan la. Ñoom Samuel ñi Ak waa Pastef, ak waa Pastef.
Bind ko ci français. Am du vrai olof.
Waaw, déglu ma rek. Ñoom Samuel ñi ak waa Pastef, ñoom seeni mbir mooy bañ fi ñëwee ba tey ay fen la ñuy défendre. Parce que nag am na loo xam ne, xam nga lu tax man la ay fen la. Mboolem boo ñëwee nga accuser nit, nga ne ko da ngaa jël te waxoo ne présumé, c'est-à-dire yow da ngay fen ba keroog yoon di tranché rek, yow da ngaa fen. Soo ñëwee nga ne dama am na rapport bu tudd diw te ñun mënuñoo gis rapport bi, da ngay fen. Soo ñëwee nga ne dañ fi fekk état en ruine te Cour des comptes waxu ko, da ngay fen. Parce que yoon moo wax loolu quand même. Yoon nee na même nit ki bu ñu ko jàppee mu rey nit, tër ko, rendi ko, ñu yóbbu ko, tant que àtte wuñ ko, yow boo ko waxee yaa def, tooñ nga ko. Yoon nee na présumé la. Te kii ba mu fi toogee ba léegi danaan diw sàcc la, waa APR ñi ay sàcc lañ, yéen a sàcc alal réew mi, te amul benn rapport bu ko wan ne même rapport sax mënul wax diw sàcc la. Justice rek moo ko wan a wax. Kon kii li muy wax du dëgg. Dama bëgg nit ñi di wax dëgg te Yàlla rek tax. Kii nag du waxkutu dëgg, te loolu moo ko indi. Xam na ne bu ñu demee ci débat bi mu dal, ñu waxtaan dal digloonte, moom du fi am dara. Mu ne naa ko def débat mbedd.
Waa léegi doo ñëw yow sa développement.
Waa xaaral. Sama yoon newul ci yow. Mu ne nañ ko def débat mbedd.
Aliou, doo ma libéré ma wàcc ko.
Maanaam yoon, xam nga Yoon daa am nu muy doxee, te ñoom dañoo mal gérer état, parce que état boo ko jiitee yore ko ba si Diomaye Faye sax am na lu ma koy nangul tuuti, parce que moom doo ko dégg sax mu ne diw sàcc la.
Damay ñëw ci yow.
Mënoo nangul Bas ba pare bëgg a bañal Sonko.
Non, xaaral, xaaral.
Sonko mooy Diomaye.
Bas musuma dégg Bas mu ne diw sàcc la.
Diomaye mooy Sonko.
Du bind ko. Biñ ko falee ba tey nag, avant ñu koy fal nag, waxoon na Mary Teuw Niane, waxoon na Lansana Gagny Sakho, mais biñ ko falee ba tey dégg gu ma mu ne diw sàcc la, wala diw dinañ ko topp, wala ñii dinaa leen yóbbu nii, wala ñii duñ ko tal. Démb ci mujj Ousmane Sonko nee na bu ñu falee député Agnam, xaw ma Farba wala loolu, yaakaar naa mu loolu waxal naan bu ngeen ko falee yàq ngeen seenu fal, ndax dañ koy génne immunité parlementaire am, yóbbu ko ci yoon mu layoo ji. Est-ce que moom mooy yoon?
Ah mais est-ce que tamit du ay kàddu politique rek nga nangul ko?
Non, bàyyi leen di wax waxu politique.
Mais yóbbu ko ci yoon kay jeex na.
Ah, yaa ngi waxati.
Moom kay bu nekkoon yoon du ko yóbbu ci yoon.
Yaa ngi waxati.
Bu nekkoon ci yoon du ko yóbbu ci yoon.
Mu ngi waxati.
Ñu yóbbu ko ci yoon la wax.
Du mu ngi waxati.
Allez-y, demal.
Ngir téléchargé nga nit ñi ma.
Dama ne.
Fii mënul tey.
Dafa am loo xam ne.
Nga gaaw.
Dafa am loo xam ne yoon da ko dañ ko teg ci rëkk dëkk bi muy justice. Ñu ne loxob kenn waru cee dugg. Ñu ne justice rek mooy décider ne diw mi war naa koo topp wala diw mi waru koo topp. Diw mi kat sama kaa topp, lii la def, atte naa ko, daan naa ko. Ñun sénégalais yëpp booba la ñu diw moom di doog a amee.
Mooy yow xamoo yoon.
Non, xam nga kii dafa dof. Kii wérul.
Non, allez-y.
Mais au contraire, li ngay def sa poche rek fi mu ne nii, sa poche moo lay wax loo.
Procureur, il est sous tutelle de Dama ne le procureur, il est sous tutelle de qui?
Munoo noppi. Munoo noppi.
Le procureur, il est sous tutelle du ministère de la Justice.
Loolu la ñuy bañ.
Le ministre de la Justice est sous tutelle du premier ministre.
Moom la ñuy bañ.
Le premier président de la
Loolu la ñuy bañ fii. Yéen dañ leen koy bañal sax, yéen waa Pastef, yéen da ngeen ne woon loolu day deñ, yéen a waxoon day deñ. Kon kon bu leen boo nekkee di ko répété waate, ñàkk jom a tax.
Non, mais yow Abdou Nguer, yow def nga de. Abdou Nguer, yow def nga de.
Di nga déglu de.
Kon ministère de la Justice.
Le maître des poursuites kan la?
Warut a exister kon.
Non, même bu exister, dafa war a génne loxoom ci procureur de la République. Waratu ko dogal, waratu ko tere, mais seeni wax la woon quand même.
Mais ñoom nañu wàññi doole procureur rek, mais.
Li ngay wax waxuma ko, procureur nooy wàññi ci dooleem pour lan?
Mën nañu wàññi.
Ministre de la Justice lañ koy tàqaleel. Ñoom ñoo ko waxoon. Alioune Badara, da nga leen bëgg a layal. Ñoom ñi ñoo ko waxoon.
Man damay nekk fii pour laaj.
Ah waa lay Non, laajoo, yow da nga dugal sa kii, sa contribution nga def, da nga contribuer, laajoo.
Bàyyi di ma. C'est des relances.
Ah kon relance la, du laaj.
Pas de C'est des
D'accord, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma continuer kii. Dama ne ministre de la Justice.
Bàyyi ma accuser.
Non, ministre de la Justice dañ ne dafa war a génn loxoom ci justice, di ko digal ak di ko tere. Ay Sonko kii seen militant la, mu naan ko defal seen liggéey, yooyu yëpp dañ ko koo tere. Dañ ñëwoon du fi am. Ci Bassirou Diomaye Faye bokkoon na ci programme am mooy justice bi moom dama ciy maandu wiccaxu ci. Mais boo ci maandoo te sa premier ministre maandu wu ci, sa ministre de la Justice maandu wu ci, kon maandu amul. Ñun sénégalais yi, li ñuy remarque, li ñuy revendiquer mooy Bassirou Diomaye Faye génne loxoom ci justice te déclenché fii tous les
Yow xam nga ne justice mandu ci moo tax ngay toog fi chaque jour di saaga premier ministre du Sénégal, ngay kon ngay wàcc di ñibbi sa kër.
Maa ko maa tey.
Loolu maandu ci justice moo tax nga waral loolu.
Ma ne maa tey.
Non, on ne recommence pas, bu leen recommencer.
Maandu ci justice moo tax yow mii nga toog fii di saaga chaque jour le premier ministre du Sénégal.
Maa tey. Ma ne maa tey. Maa tey.
Ba pare ñu bàyyi la fi nga wax chaque jour.
Maa tey.
Loolu maandu ci justice kese la.
Ma ne maa tey kon lu tax Lu tax ngeen jàppoon Ahmed Suzanne Camara?
Yow jaratul ngay wax naan justice am na ci réew mi. Yow rek sa cas war naa tax nga xam ne justice am na ci réew mi.
Lu tax nga jàppoon Ahmed Suzanne Camara?
Ndax yow tekkiwoo dara, amoo liggéey, yoroo tous ba pare ëlbatiku toog fii di saaga le premier ministre du Sénégal, justice jël siwu la.
Ah, commencé na.
Kon ngay xam nga ne justice am na ci réew mi.
Kii rett naa la.
Allez-y.
Parce que yow débat mbedd nga xam.
Man fi nga neere laa lay fekk.
Débat mbedd nga xam.
Waaw.
Temps bi sa
Lii
Mais yow yaa ngi toog di saaga premier ministre chaque jour.
Pose naa sama temps.
Non, sa temps.
Chaque jour nga toog di saaga premier ministre.
Allez-y.
Kenn woowu la, kenn xoxotalu la.
Rapidement.
Nga ne réew mi amul justice. Yow réew mi bu amoon justice musiba, yow bu amuloon justice musiba dal la. Koron Diaw dóor nañ la Mamadou Seck, moom dóor la instruction, dóor la deuxième cabinet, moom dugal la instruction bala Rëbës.
Allez-y.
Waaye bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee.
Allez-y, boo daanee.
Xam naa ne Rëbës moom yaa ma fay jiitu moom.
Kan noonu?
Maa ngi yow, bu dee am na ko fay dem defarul, xam ne yaa ma fay jiitu. Bis bu ñu demoon ñu xoolal ñu ne Rëbës am na kuy dem, yéen ñaar Jàppal ne yow la.
Rëbës ñaan la. Chaque jour ma toog fii sa Sa waay dafa nekk chaque jour ma Na Yàlla
Ma ne jàppal ne yow la. Jërul ngay désister ci li nga wax. Ma ne jàppal ne yow la. Bindal ne yow maa ngi yow, bu dee dem am na, xamal ne yow mi yaay dem. Dama ne nee nga man damay saaga premier ministre, maa tey. Lu tax ngeen jàppoon am na Suzanne Camara?
Non, Nguer, Nguer, bul waxee noonu nag. Non, non, non.
Abdou Nguer.
Non, non, non.
Yaa na ci.
Non, non.
Yaa ngi woon
Wuy ma.
Ma Ahmed.
Déglul.
Maa tey.
Déglul, man sama waay nga.
Waaye yow maa Eh, waa yow maa ak yow.
Déglul. Non, déglul. Déglul. Mais loolu bu ko
Yow fii ñu toog yaa ma fi gën a bañ. Damay masqué wu rek.
Wallaahi bañu ma la.
Ma ne maa tey.
Billaahi bañu ma.
Nga ne damay saaga premier ministre. Yow yaa ko wax, maa tey. Léegi loo ci mën?
Continuer di saaga.
Nguer.
Wala yow da nga ko ëpp fulla moom.
Continuer di saaga.
Wala yow da nga yaakaar ne yow yaay dicté justice bi li mu war a def.
Continuer di saaga. Man kay balaa ma doon kontaan nga saaga ko ndey.
Kon saagaaguma ko.
Saaga ko.
Yow contredire nga sa bopp.
Loolu moom bu dee.
Balaa ma doon kontaan ndey nga koy saaga.
Dégg nga. Xaaral, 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 xaaral wax la.
Léegi yaa ngi woon Yaa ngi woon ci justice.
Waaw, non, bàyyi, waaw, xaaral ma. Xaaral ma wax la tuuti.
Ci laa xam ne yow gër dëgg nga.
Xaaral wax la tuuti.
Waaw.
Moom wax na. Fen loo waat boppam. Parce que li may wan Sénégal ne kii fenkat la, nee na ma da ngaa saaga premier ministre.
Yaa ngi woon ci
Léegi lan la waxaat léegi bala maa kontaan?
Parce que fen saaga la.
Waaw, xaaral, xaaral.
Mais bàyyil maa tey gi.
Fen saaga la, da ngay fen saaga la. Koo xam ne moo la mag.
Kan laa wax da ngay Kan laa ko wax?
Moo la mën. Moo la gën a jàng. Moo la gën a teg ci réew mi.
Kan laa wax da ngay Kan laa wax daa fen?
Ngay toog naan day fen sax. Ousmane Sonko.
Maa tey.
Léegi saaga ko ndey, loolu laa bëgg man. Nga xam ne yow mii nag guerrier nga. Waaw, man ci laa xamee ne yow mii Abdou Nguer guerrier pire nga tigi.
Xam nga ne Yàlla daa dogal sax man ay saagay ndey du sama affaire.
Déet, yow kay ne yow mii guerrier nga, nga saaga ko ndey.
Ñi ma xam sax ñi ma xam Yàgg maa xam de booy bi li may bañ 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 2021 ba léegi mu ngay seetaan.
Mais retiré loolu, retiré bañ bi. Wallaay bañu ma la.
Waaye dimbali ma kat.
Dañuy waxtaan
Man saaga ndey sax, parce que arme faible la. Saaga ndey ku faible rek moo koy def.
Yow kon da nga faible ndax chaque jour boo fi toogee fen da ngeen di fen, ay mbaam ngeen, ay xar ngeen, ay nangam nangam, loolu rek ngay wax. Kon yow yaa faible.
Mais yow Mais jikkoy mala rek nga fi indaale.
Amul problème, ba tey waxal la neex.
Parce que man mën naa toog dina déglu de, surtout les jours mën naa wéeru nii nga wax ba géex. Bu ma paree, mais yow bu ma commencé rek mel ne dañ laa pikir takarnaase.
Parce que da ngaa faible, Samuel.
Parce que li ngay wax moo tegu ci dëgg.
Non, da ngaa faible.
Li ngay wax moo tegu ci dëgg.
Même bu teguwul, yow war nga mën a noppi.
Waaw.
Ba ma pare nga teggi ko.
Non, du ma la noppi, du ma noppi. Ngay manipuler Sénégalais yi, du ma ko.
Parce que da ngaa faible. Même yi seetaan xam ne yow da nga faible.
Amul problème.
Sama kanam yow da nga faible.
Man damaa faible.
Te yow da ngaa waroon a forte sama kanam. Parce que yow parce que yow information yaa ko war di am.
Damaa faible sa kanam. Macha Allah.
Yow yaa war a yow fi mu ne nii da ngaa waroon a forte sama kanam, man maa waroon faible.
Léegi nag je serai obligé man ma jékki-jékki dagg débat bi parce que.
Non, parce que moom dafa faible, indiwul dara.
Malheureusement, amuñu amul dégloonte.
Léegi yow dugal ci xam-xam.
Parce que yow boo demee ba suufeel sa bopp.
Dugal ci xam-xam, dugal ci programme.
Xoolal, xaaral. May ma, may ma. Boo demee Yow voilà, man après mën naa cee ñëw.
Yéen am ngeen mouvement, seen mouvement bi lan mooy programme?
Mais dama lay wax, yow boo demee.
Léegi nañ dugg ci xam-xam. Waa léegi.
Yow boo demee ba suufeel sa bopp.
D'accord nga xam-xam, d'accord naa, damaa suufee. Yéen am ngeen mouvement, lan mooy seen programme mouvement? Lan ngeen am comme ambition Sénégal? Nañ dugg ci programme.
Pour dellu soit ci débat.
Débat bi, yéene bi nga ci yi ñu ci amoon doo ko mën a am.
Waaw, man li ma.
Keroog fii la da baax toog ñu débat ba jóg ba yow sax yaa apprécier débat bi, mais xoolal xar mii ñu indi.
De yow tam Abdou Nguer. Nit ngay Non, nit moo fi toog.
Bëgg ñu emmerder quand même.
Nit moo toog. Xam nga tam yéen bu fekkee da am na ñuy toog naan ñii ay xar lañ, ay bëy lañ, ay.
Moom moo koy wax fii chaque jour.
Wala xadd karam naa ba ni aadama googu bàyyi leen.
Mais doomu, est-ce que xam nga doomu aadama dina dem ba gën a suufee mala?
Boobu moo koy wax chaque jour.
Doomu aadama dina dem ba gën a suufee mala.
Waaw, loolu am na ci alxuraan, asfala saafiliin ma nga ca.
Jàng nga.
Mais yéen bu leen ko.
Ñii la nag.
Bopp bàyyi leen yàlla.
Ñii dañoo dem ba gën a suufee mala. Parce que xoolal fi xoolal xoolal doye dig waa ji fi mu toll mooy lan?
Bàyyi leen yàlla Pas
Ne ma saagaal premier ministre nday, c'est-à-dire mu ngi souhaité man ma saaga premier ministre nday, dégg nga ko de. Loolu mooy suufee.
Ci laay xam ne yow guerrier nga.
Est-ce que gis nga waa ji, gis nga suufee gi mu suufee mooy maanaam nga naan yow diw.
Léegi Abdou Nguer.
Saagaal diw nday, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën a yées ci nit ñi mooy ki saaga yaay jàmbur yi.
Jërëjëf, merci.
Yow léegi da nga bëgg man ma gën a yées ci nit ñi pour man di saaga man Ousmane Sonko gënuma de.
Yow yaa gën a yées ci nit ñi. Sénégal yaa fi gën a yées, Abdou Nguer.
Léegi Mohamed, ma ñëw ci yow, ñu xool gouvernement d'union nationale du président proposé.
Waaw, bay ma daaneel.
Mais Daaneel.
Daaneel gu ma de. Moom sama parole bi yëpp moo ko ruube.
Tout daaneel ndax xamul dara.
Moom fi mu ne nii xam nga dama ne xam nga fu may daaneel.
Moo xam ne Mohamed, jëlal kàddu gi nga wax.
Xam nga fu may daaneel.
Am nga xam-xam booy wax nit ñi dinañ ci jëlee dara.
Xam nga fu may daanele. Ñoom bi ñu leen joxee réew mi, vraiment sénégalais yi soxla woon nañ leneen lu dul nekk di teesante ak di dàggasante ak di gaaruwaalente. Ñoom heure bii seen campagne, xam nga lan la waroon doon? Bilan 7 mois yi, ñun kat def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii. Mais 7 mois xaaju at la de, xaaju at la, xaaju at, xaaju at bu teg benn weer la. Mais au moins war nga ci mën a teg benn sax xeer, nga ne lii kat fond xeer bu ma commencé pour nangam. Mais ñoom luñ teg 7 mois yi, dama bëgg xam luñ teg. Dund bi fa mu nekkoon Dakar dafa gën a catastrophe, courant bi, ndox bi. Tahirou Sarr raciste sax dégg nañ ko ma ngay xas waa Woyofal, te li mu remarqué ñëpp ko remarqué, ñëpp loolu la ñu remarqué. Léegi ñoom biñ toogee ba tey luñ def?
Woyofal moom metti na temps.
Non, parce que xam nga ñoom seen campagne dañ ñoo waroon wax lii lañ fi fekk. Ñun biñ ñëwee ko fekk nañ fi réew ma ndóol, malgré catastrophe na, mais maintenir nañ. Macky Sall saako ceeb fa mu ko bàyyi woon 17 000, ma ngi ca 20 000 léegi.
Sa diggante ak yàlla.
Non parfumé 20 000 lay jar.
Sa diggante ak yàlla.
Sama diggante ak yàlla, 20 000 francs la non parfumé jar. Parfumé nag moom yàllaa xam la muy jar tey, baa doole mënatu koo laal. Courant bi 151 kilowatts ngeen ñu fekkoon 5000, léegi ay 21 ngeen ñuy jaay, ay 32. Facture ndox bi fa ngeen ñu fekkoon, yàllaa xam fa ngeen ko yóbbu. Dund bi moom l'ensemble ba pare, pouvoir d'achat bi dafa daanu. Poos yi, xam nga poos Macky Sall yi daa bëndoon, mais ñun dañu amatul poos. Léegi yooyu yëpp ñu leen di laaj ay question, ngeen di nekk di saaga ak a xaste ak a Mais bu leen ñu emmerder quand même.
Yéen toog muy dox yi, yéen amatul poos. Yéen toog muy dox yi, yéen amatul poos.
Léegi
May ma, ñoom toog muy dox yi ñoo amatul poos. Ñoom toog muy dox yi ñoo gisatul.